Serigne Saliou di fàttali ko Serigne Saliou, danañ am mbégte bu baax ci wax ci tutànk yi, ndax sunu jëmm yi daa bokk ci ñi nga xam ne dañoo bokk ci defarug Serigne Saliou. Gannaaw bu ñu jaaree kër sëñ Mor Mbaye Cissé, kon xam nañ ci li ñuy wax. Waaye daa mel ni loolu ngeen wax nii, Serigne Saliou exemple la ci maanaam trouver solution boo xam ne dana tax tutànk yi mën a raw. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne kullu mawludin yulidu ala fitra. Gone gi bu juddoo day mel ni maanaam pep blanc boobu, maanaam papier marabout bu weex boobu rek, wala ñenn ñi ne day mel ni ab ciment rek, nga xam ne léegi boo ko tooyalee yaay fexe def ko brique kër wala pene wala nu la neex nga koy tabaxee yow wayjur wi. Bu melee noonu itam léegi yow yaa xam da nga koy def ab yoot wala majoos wala jullit, waaye mu ngi aju ci yow wayjur wi ci li nga koy tàggat. Kon nag ku ganay jamono fa nga war a ganay jamono dootu dontu tànk, am ñaari wayjur yoo xam ne ay jullit lañu, rawatina ñuy ay murit doon ay taalibe. Kon sa ñaari wayjur yooyu bu fekkee ne ñoom jaarale nañ la fañ la war a jaarale, da nga am koo da nga doon koo xam ne royukaay ngay doon. Surtout sunu jamono bii nga xam ne li indi problème bi mooy tu tànk yi dañoo xaw a jafee sàmm, ndax maanaam balaa ngaa def ci ñoom yar bi nga war a def ci ñoom, fekk na ñoom itam àdduna këf leen, nga xam ne dañuy gaaw a jublu ci ut alali àdduna. Te Sëriñ Tuubaa daa waxoon ne laa tastaqil bi risqi is rabbul wara mutakafilu risqa allazi yataalamu. Bi nga nekkee ci jàng alxuraan ngir xam sa diine, sëriñ bi nee na bul soxlawoo wërsëg, bul wut alal, ndax maanaam jamono bi ngay jàng temps bi lu mu yàgg-yàgg sunu borom mu ngi la dencal sa coffre-fort, nga xam ne saa boo noppee rek mu jox la sa financement lépp, dara dara du la raw. Léegi nag yàkkamti googu moo dugal gone yi ci utum alal yi xew yëpp, looloo koy waral. Su ko defee nag alal nag boo xasee ba jot jog ngir wut rek alal, danger bu nekk mën na la cee fekk. Moo tax nga léegi rey nañ gone sàngam, barab sàngam lañ ko fekk, gone sàngam rey na. Comme li xew nii bu yàggut, koo xam ne mu ngi ci liggéeyam, toll ci digg dooleem, doog a am sax soxna, wala nga xam ne 40 atam sax matagul, dégg nga mu rey soxna si. Maanaam téléphone yi yëpp siiwal nañ ko, télévision yi ñëpp a ngi koy dégg jëmm jooju. Xam nga loolu lépp li indi loolu mooy jublu alal li àdduna. Waaye Serigne Saliou loolu la xamoon, moo tax moom bi mu ñëwee mu ne jox leen ma ndaw ñi, ma def ci ñoom li sëriñ bi daan def ci mag ñi. Sëriñ bi daa daan takkoo mag ñi ba defar leen. Loolu mu ne bu ma ko sañutin ma barkeeloo ko. Waaye ku ne xam ne barkeelu googu moom barke na, ndax Serigne Saliou ñi muy defar ci ndaw ñi, daanaka ndaw ñi royukaay ci dëkk bi yëpp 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 yi ci ëpp Serigne Saliou moo leen defar. Defar gi nag li ci aju mooy da lay njëkk a jàngal alxuraan. Bi mu lay jàngal alxuraan ba noppi da lay yaraale yarub diine, ba noppi itam di la toppatoo ci fànn gu nekk, di la xamal lan mooy civilisation yi yëpp dala koy xamal ci biir daara ji. Ndax man mii jaar naa ci daara yi doon jàngale, waaye dong bu nekk ñetti sëriñ daara lay am. Mooy koo xam ne moo koy jàngal alxuraan, moom itam ci waxtu wi mu koy jàngal ca lay yem. Bu ko jàngalee ba noppi am na jëwrinam joo xam ne moom moo ko yóbbu ci wàllu liggéey bi, dégg nga, moo koy saytu. Su boobaa bu liggéeyee ba wàcc, am na jeneen jëwrin joo xam ne moo koy jàngal xasida yi Sëñ Tuubaa yi, di ko jàngal xam-xam. Léegi nag maanaam benn bis bu boo ci amee ñetti jëwrin yoo xam ne waxtu ne am na ku la ci féetewoo, kooku doo am jot. Kooku bu paree day doon insaanul kaamil, mooy day doon koo xam ne jikko yu mat yëpp mu ngi ci moom, day daje ci moom. Te it buñ ne diw murit la, kooku am na sasu rëy, mooy ku war a am itte la ci boromam. Ndax murit gi mooy yitte l'islam, fi lañ ko fekkoon dina l'islam, ñuy jaamu Yàlla, di julli, di woor, di natt asaka. Waaye himma Sëriñ Tuubaa ci la woote. Ba nga xamee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw na ne ko rabbi ashaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat. Loolu la, loolu mooy murit. Waaw, loolu moo tolloog fas da bi ma tuumaru wa anil musrikin, moom lañ ko rafaatale. Léegi nag himma jooju nit ki da koy dooree ci bi mu doonee ndaw, di am yitte, di am yitte ci lii nga nekk nii, étape bi nga nekk, niveau bi nga nekk nii, nga fas yéene di ko weesu, di am ay escalier, di ko jéggi. Waaw, tey da ngay jàng rek, maanaam ci jàng rek nga nekk, nga fas yéene réussir ci njàng moom. Boo ci paree itam nekk ci wàllu yar.
Ci yar googu ba réussir, waaye réussir ci wàllu defare, war a doon koo xam ne musli ngay doon. Léegi da ngay doon saali, waaye da ngay dem ba doon musli. Su ko defee kon loolu mooy li nga xam ne moom la Serigne Saliou doon liggéey ci ndaw ñi. Waaw, ñoo ngi koy tub bu baax.
Yi nga xam ne foo leen fekk ñu ngi toog yor téléphone. Lan nga leen di wax ci téléphone?
Waa kay, mooy ñi nga xam ne dañuy nekk ci wàllu téléphone yi ak télévision yeeg média yi yooyu, boo ko xoolee ni ko Cheikh Ibrahima waxee rek, noonu la demee. Da lay tardeel sa temps, lépp lay tardeel. Te bi ngay nekk ci téléphone bi, waroon ngaa mën a dem jël benn waqafu ci alxuraan di ko jàng, ndax sëriñ bi dane képp digal na képp koo xam ne ku aju ci moom la, donte ñetti isib la bis bu nekk ci alxuraan na nga ko jàng, waaye ëpp naa neenal. Te it boo jàngee alxuraan ba noppi, ay sasangi ci xasida yi yoo xam ne war nga koo def, wala ay salaatu ala nabi, te loolu sëriñ bi joxoñ nañu ko. Su fekkee ne doona koo xam ne maanaam wàllu fànni xam-xam yi jeexal nga ko, digal na la nga dalee ci Jawharu Nafis ba li sëriñ bi bind ci wàllu xam-xam ba ci Masalikul Jinaan nga gëstu ji ko. Yooyu yëpp programme la yoo xam daa tegee sa kanam. Gannaaw jàll goo ko, kon léegi waroo am jot goo xam ne da ngay concentré wu ci télé bi, ci téléphone yi wala ci télévision yi. Yooyu yim lay wan, image yim lay wan, day dem ba ngay jàpp ne lii dong mooy dëgg. Ñaari ponkal taxaw wala kenn koo xam ne day taxaw duma fukki nit, duma leen yu duma yu gaaw yoo xam ne léegi yow nga toll ci sa kattan, da ngay defe ne lii daal mooy ndam, mooy ndam. Waaw, ku ma kii rek naa dem jàngi xeex bi, ndax gone yu xam, gone yu bari fi ne jàngi nañ karaté, siroka, yooyu, waaw, yooyu lañ gëm. Nga xam ne fi ne daa mel ni boo jàngiwut yooyu rek, boo duggut saal rek, yow sax tardé nga. Yooyu image yooyu ñu leen di wan ci télévision yi ak ci télé bi, yooyu moo leen di tardé. Te Sëriñ Tuubaa daa waxoon ndaw ñi ne leen, daa dem ba bindal leen téere boo xam ne ngir ndaw ñi rek la, tuddee ko Tasawu di sixaar ilal jinaani lay sil anhaar, maanaam yóbbulu ndaw ñi nga xam ne moo leen di yóbbu ba aljana. Moom mooy xasida googu nga xam ne ku ko jàng ku nekk te dégg ko doy na xam-xam. Léegi na am na mag moo xam daa ñëwoon ne ko yow de da ngaa bindal ndaw ñi téere, waaye léegi mag ñi nag? Mu ne ko téere bi mooy ban? Mu ne ko Tasawu di sixaar. Mu ne ko ndax mokkal nga téere bi? Sëñ bi ne ko ndax mokkal nga téere bi? Mag mi ne tekk. Mu ne ko ah, ku ko mokkalul rek ci nga bokk. Ma ngay wax ci biir téere boobu naan yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda. Loolu la njëkk a digle moom sëriñ bi: yéen ndaw ñi, bu leen soxlawoo lu dul njub. Laa tastaxilu anil huda wa bil hulumi istaxilu. Waaye bu ngeen amee njub ba noppi, na ngeen doog a soxla jee xam-xam. Moo tax sëñ Saliou rek moo dégg sëñ Tuubaa. Boo indiwaat ab dongo ci sëriñ Saliou di ko jàng, danaa salaaw day bu xam-xam bi mun tamit moom yar bi bu mu manqué. Waaw.